Loolu moom moo ma ko wax. Doon na koo xam ni itam am na lu mu jot a defal réew mi, wax dëgg Yàlla, ak lu mu defal Sénégal yi vraiment, comme jara sargal la ba noppi nag mag mag boole ci. Jara sargal la kooku moom, wax dëgg Yàlla, ñëpp ko war a sargal. Kooku moom. Lay moom mooy Macky, lay moom mooy Macky, man foofu laa nekk, mooy Abdou Diouf itam. Waaw, ndax Abdou Diouf l'an 2000, ba ma fi waxee ne Abdou Diouf jeexalagul ci pouvoir di sene jërëjëf Serigne Touba, dañ ñëwoon ñëpp dañoo ne woon damaa ànd ak moom, te du loolu. Dañ ma 6 mois avant élection yi lañ ma waxoon ni day jeexal ci l'an 2000 bi. Ma wax ko mu ni ko xañ na rêve la rek, mën naa am gént la rek, nangam ak ki nangam. Ma ko doon soutenir nag ci sama façon. Moo tax ñëpp defe ni woon dama ànd ak moom. Waaw, loolu ci Abdou Diouf.
Fekk àndoo woon ak moom.
Non, ñàkk ma woon a ànd ak moom, mais ànduma woon ak moom ci mu gagné ak yu demee noonu, déedéet. Dama ko doon soutenir pour dalal xelam ak famille, mais gëmoon naa ni jeexal na. Te boobu bul fàtte ni sëñ Saliou ngi fi, sëñ Mourtala ngi fi. Te taxaw nañ temm ci Ablaye Wade falu. Mais xam nga baatin dafa sew, Pape. Pour Abdou Diouf quitter ci pouvoir bi, il a fallu que sëñ Soxna May Bàjjan ak sëñ Modou Bousso Dieng duñ ko fekkee. Xam yooyu nag dafa xóot, xam nga dafa am loo dafa am yoo xam ne pourtant nettali woon naa fi, xañ na du fii ci yow, mais nettali woon naa fi Ablaye Wade ni mu faloo, la cay baatin nettali woon naa ko fi. Donc moom am na ñoo xam ne buñ ma déggee xam li may wax. Boolu cere ba nga xam ne moom la sëñ bi bokk wala waxoon naa ko fi. Te ñu indil ko mu reer ca ak yëpp génn am loo xam ne.
D'accord. Waaw, le gardien de la révolution, dégg nga am ñu koy revendiquer, ku mel ni Ousmane Sonko.
Ah waaw, moom gardien. Waaw, gardien de moom mooy ku ñu dénk dara, ku ñu dénk dara. Man xam nga révolution bi maa ngi ko tàmbale woon xale yi ci xale yi def musique. Bu ñu nee dooree mi fa sol la si do, de gauche à droite. Ma indi man abajada hawa zahata kalamana, jóge droite jëm gauche. Foofu laa tàmbali woon révolution. Baatu révolution pacifique bi mooy. Pacifique bi dama ko yóbbu ci niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi yéene lu baax, wax ko, def ko. Waaw. Ki nga xamante ne bii mooy seen kilifa fii, Youssouf, waxoon naa ko ca xippi ba ma fa demee. Waaw, booba amagul télé. Waaw, ba ma fa enregistré waxa sama nii, waxa sama nii bii. Waaw, ba ma ko fa enregistré, dama ne ko woon na nga xaar ba fii ak l'an 2000 nga xool ban Youssou Ndour ngay doon. Ban Youssou. Sànq rek la ma buuba di wax naan ma kii baa nga nee ba tey ba ne woon xëppi. Dañ ko kii fii nangam ak ki nangam. Dafa am loo xam ne Pape, oh, sa gan gi gën da am lu mu gane fii. Xam naa ku ñëw ku nekk ak ni ngay ñëwee, waaye kii moom. Waaw, dafa ñëwee tay sirru Taysirul Asir. Taysirul Asir benn xasida la boo xam ni ku tedd ki daf cee dajale sirru alquran ak sirru salaatu ala nabi yëpp. Tudde ko Taysirul Asir, yombal lu jafe. Yombal lu jafe. Xam nga li may wootee ci ku tedd ki des na tuuti, Pape, wallaay des na tuuti, mënuñu cee ñàkk bañ a ànd. Bu ñu bëggee sowe. Waaw, man waxuma pour sama bakkan, damay wax li nga xam ne moom la Yàlla def. Loolu la rek, waaw. Du caagee ne kii mooy xalifa bi moo ko war a wax, waaye ñii la wala ñii la mag ñoo ko war a wax. Ku ci nekk ak sa rôle. Ku ci nekk yaa ngi jouer sa rôle. Loolu rek la. Fi mu toll nii bu may wax day mel ni te itam, Pape, bàyyiwuñu xel lenn. Gis nga turux yi, tariixa yi ak awraad yi, wérdi yi, maanaam wérdi yëpp la boole ci benn wérd, la ko yonent bi booleel ci benn wérd, indil ko ko. Xam nga loolu leer na nañ, kii kay fédérateur la. Ku ne nag sab sëriñ mën naa baax nga yore wérdam ak yëpp, waaye lu baax lu ne am na lu ko gën. Léegi da ngay xool bu xalifa yëpp waxoon ni kat wird yi yëpp baax na, waaye képp koo xam ne fii nga bokk dee ci boole wirdul maxuus ndax moo gën a matale. Waaw, nga xam ne avec sincérité nga koy wax ak yërëm jaam yi, bëgg rek. Waaw, loolu la. Xam nga wax ji nga xamante ne bi waxoo ko pour sa bopp.
Waaw, waxoo ko pour sa bopp, mais ñi ngi koy waxal tam ñàkk koo dégg bi, est-ce que jaaxalu la? Parce que bu ñu ko déggoon dinañ adhérer par exemple ci sa parti. Adhérer ci sa coalition.
Yow yaa ngi wax parti, waxuma la parti.
Non, Adhérer ci sa coalition, adhérer ci sa coalition.
Pape kay.
Waaw.
Yow ma lay wax waxi xam nga ci d'accord, boo ne parti tout court rek, parti rek moom ñu ngi ci temporel bi. Boo ne parti rek, ñu ngi ci démocratie bi, ñu ngi ci laïcité bi, ñu ngi ci yooyu. Boo ne parti rek tout court. Mais ban parti? Ban parti? Waaw, parti yaa ngi fii, parti yi di tudd nu nekk.
Mais parti de vérité, wax dëgg Yàlla, fii nga ko déggee. Te ku tedd ki, man maa jàng mu wax ni, du ma ni parti bi tax muy wax de, waaye maa jàng mu wax ni yaakaar na ne waa parti bi ci lii muy wax la ñuy référé wu. Maa jàng mu bind loolu, wax ni defe na ne waa parti bi, waa parti bi rek la wax nag.
Na nan la ko waxee moom?
Waaw, ci arab la loolu du.
Te parti bi la wax.
Waa parti, parti la wax rek. Xam nga baatu, xam nga parti ba alxaq. Boo ko conjugué, bo xam nga conjugaison bi moo compté. Boo nee alxaq, man nga ni xaqan, man nga ni taxqiq, man nga ni xuquuq pluriellement, et cetera. Comprendre? Mais bu ñu nee alxaq tout court, da ngay indi Yàlla d'abord. Waaw, allahu huwa alxaq, Yàlla mooy vérité. Lu mu def ci vérité la ko def, lu mu def ci dëgg la ko def. Alquran ci dëgg la ko joxe Jibril, mu yóbbu ko ci yonent bi, yonent Jibril di dëgg, yonent bi di dëgg. Serigne Touba ni nag dëgg yooyu yëpp moom la ko Yàlla jox. Moo tax les savants, bu ñu demee ba nekk savant, la ñuy ñëw ci moom nag, jël escalier, jël hauteur. Madda liyal xaqul mubinul xaqa wa bil xiyaaral ulama araqa. Wax naa la ko léegi. Waaw, baat bi baatu arab la rek. Waaw, mi ngi mel ni vérité. Waaw, dañ koy conjuguer rek, conjugaison bi, contexte boo ko dugal ak la mu fay kii ak la mu fay représenté.
D'accord. Alors la coalition bi du siècle, boo waxee coalition mooy ay yeneen parti yu ñëw fekk si la.
Ak daayira, Mouvement.
ay mouvement yu ñëw fekk si la. Voilà, c'est ça, loolu laay bëgg a wax.
Am na sama doom boo xam ni Abdou Khoudous, dimanche sax war na maa dem këram, parce que dafa am lu ma ko doon wax loo le 11. Ma ne ko bi, mais bi ma waree ñëw fi, ma ne ko na bàyyi wa dimanche ci ngoon su ma demee këram moom, parce que ba ma ko njëkkee wax dafa bari woon ñu ci adhéré. Diggante Touba, Daaru ak Mbacké, lu plus de 40 mouvements ak i association dañu maa joxoon seen kàddu. Fi ñu toll, Abdou Khoudoss laa yëngal loolu, dina ci wax dimanche incha Allah. Waaye du Caagee na ay parti yii ko tax a jóg rek, déedéet, pour ñëpp la.
Ci coalition.
Day remplacer, day rassembler, day fédérer.
D'accord, objectif bi mooy dem ci élection législative.
Waaw, objectif bi njëkk mooy jël majorité bi à l'Assemblée nationale d'abord, ndax bu fekkente ni jël nañ majorité bi, xale yi, man waxuma man sama bopp de, xale yi, ndax doon naa fi député, bàyyi fa Ablaye Diop Makhtar, dégg nga. Bu ñu jëlee majorité bi Assemblée nationale, day tax li ñu bëgg Touba dañu koy mën a tàmbali. Bu ñu proposé loi yi ñu li ñu bëgg Touba moom day ci lay gën a yombee.
D'accord, mais local yi d'abord.
Ah, local nag de moom nañ ko bàyyi ak les locaux moom daal. Man de xam nga gox yi, comme gox bu nekk ak ña fa nekk. Am maa ngi dégg sax ay xale yi am ñuy wax naan bu ñu amee sama ndigal dañoo bëgg a doon maire xaw ma fan. Man leen xee yooyu daal moom dem leen ci ñoom Abdou Khoudoss, Abdou Khoudoss moom ñoom dem leen ci ñoom Abdou Khoudoss yooyu moom. Man daal maa ngi samay taalif. Waaw, maa ngi samay taalif fii sax. Normalement balaa émission bi jeex sax war naa fee improviser benn taalif.
Waaw, loolu dinañ ci kontaan.
Waaw.
Loolu xam naa ni bala muy jeex.
Ndax Youssouf moom, waaw.
D'accord.
Yaa waaw siin faa mooy Youssouf. Yaa waaw siin faa, am na lu ma ko waxoon, am na ci lu ma ci fàttali buuba fi am loo xamante ne bii gis nga prochain régime, yéen journalistes yi di ngeen fa bari.
Ah, yaa ngi koy junju de loolu.
Waaw, parce que il faut loolu am, dañoo bëgg, il faut loolu am, bu loolu amul jàppaat yi dañuy
Loolu bul tax régime bi xaw ñu gën a sonal nag.
Déedéet, duñu leen sonal.
Non, soo nee par exemple journaliste yi Après dañuy bëgg a def adversaire yoo xam ni après dafay metti si ñun.
Non, duñu leen sonal. Waaye kaay ma la, déedéet, duñu leen sonal. Ñii wax dëgg Yàlla, 2 at dafa bariwul, dañoo mat a yërëm, réew dafa metti. Te gis nga Pape, ñi nga xamante ne bii ñoo féete ci Ousmane mbaa ñu féete ci Bachir, ñooñu nañu teey te dalal seen xel, nañu teey, c'est très important.
Bassirou.
Mënuñoo xam lépp, mënuñoo xam lépp, nañuy defar rek. Waaw, te ñi nga xamante ne bii ñoo féete ko Ousmane di yàq kii lu nekk, yooyu itam ñu dellu gannaaw. Loolu laa leen di conseiller, ñu dellu gannaaw. Te kii jàmbaar la. Yi ñu koy wax yëpp ak retenue bi mu am ak tekk gi mu am. Waaw, te bu ko neexoon ku ko wax dara, waaw, mu wan la dara, waaye wanewul dara. Moom mi ngi ne nemm nemmeeral, nekk ci lim, nekk ci liggéeyam. Moom li ñu koy encourager rek mooy daal mooy paix sociale. Waaw, moom daal na orienté wu ci paix sociale rek. Waaw, bu ko defee seen diggante daal, ku ci mënta wax lu rafet da nga cee war a maandu vraiment. Waaw, moom daal moom, parce que ak yàq rek lay jur, du jurug defar.
Dafa mel ni da nga cee taxaw médiateur.
Dafa mel ni da nga ci taxawee médiateur.
Waaw, dama leen a ñëwante.
Dafa mel ni da nga ci taxawee médiateur de.
Déedéet, maanaam waaw, psychologiquement.
Waaw.
Waaw, doonul lu may action yu may def wala yu demee noonu. Parce que bul fàtte ni nee naa la sama rakk dafa am nu mu demee ak ñoom. Abdou Mbacké Baye Sikkim dafa am nu mu demee ak ñoom. Waaye bul fàtte ni itam lu du caagee na moom lu mu nekkee ak ñoom rek ma xam ko. Lu mu nekkee ak ñoom ma xam ko, lu ma waxul du ma ko xam. Lu ma waxul te ma xam ko itam du ma ko wan ne xam naa ko. Waaye fi ñu toll nii mënu faa xam lu ma xamul. Mën naa faa xam sax lu mu xamul. Waaw, waaye nag comme li ma séq ak moom du yooyu. En tout cas li ma leen defal lépp moom moomu moo tax ma def ko. Li ma defal Sonko ak li ma defal kee ba nekkee ca kaso ba, moom moo tax ma def ko, Abdou Mbacké.
Ci ay ñaan.
Du ñaan képp, ak lu nekk rek yu bari mënuma koo lim, parce que def ba noppi di wax, bu fekkee Yàlla tax nga def, jërul wax. Waaw, waaye nag jubluwuma ci ñu xam ko wala ñu bañ koo xam. Abdou Mbacké moo taxoon may def fa mu njëkk daal, fa mu njëkkee. Booba jàpp nañ Jomaay te jàpp guñ Sonko. Mu ñëw ci man wut si fulk, ma jox ko fulkul mashhur. Ma ko joxee fulkul mashhur.